Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Kon amul benn raison boo xam ni ay fitna dafay am, ay violence dafay am, ñu bëgg a dem ba bëgg a def loolu mu nekk farata ci jamonoy campagne élection locale. Gis nga yëf yi, faaw ñu am na nu ñu koy xoole. Te gis nga nag fitna ji, mais mam amul ñaari, amul benn yoon foo gisee ñaari coalition yi nekk ci opposition ci local yi, ci benn localité, ñu indi fitna ñoom ci seen ay meeting wala seen ay rencontre. Saa boo gisee violence am, benn coalition opposition bi la ak ñi leen di attaqué, di coalition bu foog ni moom bu defee tous tous du ko ci fekk, muy lu coalition bu féete ak gouvernement bi. Nañ ko joxoñ coalition Benno Bokk Yaakaar. Foo dégg fitna, ñoom impliqué wu nañ ci. Ñooñu nag la ñuy wax ni leen seeni kilifa yi nekk ci gox-goxaat yi, il faut ñu arrêter violence boobu noonu. Buñ ci noppee nag, comme tey daañu gisanteek njiital coalition Benno Bokk Yaakaar, discours ba fiy génne dafay am solo nag ci population bi ci des. Waa jàmmi réew mi ak waa cadre bi, ci jamonoy pré électoral bi ñu nekk, faaw ñu xool benn benn individu yi nga xam ni politique guñu, business suñu, kenn xamul lu ñu def, di génne ay kàddu yi ñaaw. Kàddu bu ñaawee te doon kàddu national, booy xeex ndax national ci wàllu jàmm, da nga yëkkati sa kàddu dénoncé ko. Loolu moo jaadu. Te am na kàddu yu génn ci week-end bi, ñaaw na trop. Ñoom nañ ko dénoncé waale bu ñu génnee, nañ ko boole seen lettre. Waa cadre bi ak waa jàmmi réew bi nañ dénoncé discrimination xeet ak xeet yooyu xajul Sénégal, dafa ñaaw.
Dafa doy waar. Ay ca lu mu ci manti doon da jàppale ne Soham Wardini, maire bu Dakar, nee na nag moom charte boobee da buñ ko candidat da koy signé te du ci am benn laam-laame, ndax amul dara lu mu cay seet. Lépp rek la ñu sa jublu moo di dox tànk jàmm, rawatina ci élection yi ñu dëgmal. Ñu teewlu ay kàddoom.
Yooyu pour waxtaan ak ñoom pour indi jàmm ci réew mi. Loolu nag bu amee, yaakaar naa ne ñëpp war nañ leen dalal, déglu leen. Bu ñu amee lu ñu leen bëgg a jox comme suggestion, ñu jox leen ko. Bu ko defee ñun ñu ànd d'accord ci benn charte boo xam ne danañ ko bind, ñëpp appliqué ko. Man daal, man Soham Wardini, maire de Dakar, charte bi bu ñëwee naa ko signé, parce que ñi ma gis doy nañ ma, li ñu wax dégg naa ko, doy na ma, bu ñu ko indee naa ko signé.
Jàppale ne gannaaw Soham Wardini, ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr, moom maire bu Yoff, woote woon na ab ndaje bu mag foofee sa commune ba ngir nag fesal wane boppam ci wàllum mobilisation. Ba noppi ma ngi lay xam ne yàggatul dara dana woote beneen bu ndaje bu nga xam ne ni dana sa fesal programme am ngir nag mairie ville bu Dakar. Abdoulaye Diouf Sarr ay kàddoom.
Aux enjeux de Dakar, par rapport à la ville de Dakar, Inch'Allah, très bientôt, nous allons faire un très grand meeting de présentation des investis de Dakar pour présenter à la face du monde et aux populations du Sénégal et de Dakar notre programme, un programme extrêmement ambitieux pour reprendre Dakar. Bon nag duñ ci sori. Inch'Allah, comme d'habitude, danañ fi assurer une victoire éclatante. La victoire de Yoff sera parmi les victoires qui vont tirer la liste de Benno Bokk Yakaar ici dans le département de Dakar.
Ko woote woon meeting moo di Abdoulaye Diop, maire bu Sédhiou, daal di say profito xam na ne kon nag dañ na fa amal yeneen ci ay chantier bu fekkee tegaat nañ ko ci jal bi. Ba noppi it xam na ne kon nag liggéey yu nga xam ne dafa ñeel ay infrastructure yu ñu fa dooroon te mu tagga tembe, lépp daañ ko tàmbaliwaat ngir matale ko. Ñu ànd Cheikh Ibrahima Diallo.
Place Terrasse bu Sédhiou moo dalal méga meeting d'investiture.
Ñu jégalu ci qualité boobu lépp élément si tënk. Nabadji Civol, département bu Matam la féete, maire sortant ba ci boppam askan dañu ko doon yuuxoo ci njeextulay bés bi lañu ko doon joxoñe baram, du lenn dul moom Abdoulaye Sali Sall la ñu ko doon, moom ci boppam la ñu ko doon reproché moo di li mu jige ko njiitu réew mi président Macky Sall, waaye it proche nekk président Benno Bokk Yaakaar. Ba noppi it te si diirug 7 ans amul dara lu mu fa def, amul ambulance, marché ba jagut, amul ay lampi mbedd, lampadaire solaire yi gisuñu seen wàll. Li nga xam ne mooy terrain de football ba kenn clôturé wu ko, mu di ay jàmbat yu nga xam ne mi ngi fa tege te ba fii France daal di xëddeen du ñàkk.
Daañ ci dikkaat si sunu yeneen jotaayu xibaar. Sa Mbuur la ñuy dem wax nag lu yees yi nga xam ne moo amoon ci cong nga fa amoon ci usine chinoise bi di CWE te mu nekk sa Sindia. Juróom benn ci ay individu, ay juróom benn ñu nga xam ne nii jamono ji ñu ngi leen di seet, kenn gisu leen. Juróom-ñeent jot nañu leen a placé sous mandat de dépôt, dañu leen téye foofee sa Konkoma village ba. Juróom-ñeent ñi foofee la ñu baw. Askan wana dañoo met ba futt ndax nee nañu dossier bi dañu ko bâclé, maanaam dañu ko patam patamee. Ñu ànd si Alioune Badara Sonko.
Coowal attaque usine chinois yi nekk ci Sindia ba léegi pënd bi wureegul. Buy sukkandikoo ci ay information yi nga xamante ne jot nañ ko taataan, lu toll ci 15 nit ñoo song bile usine. Juróom-ñeent ci ñoom jamono ji nag ñoo ngi leen placé sous mandat de dépôt ca maison d'arrêt et de correction bu Mbour. Juróom benn ci ñoom, gendarmerie moo ngi leen di wër wër bu méttee métti. Waaye ca dëkk bi nga xamante ne mooy Kokomba, askan wi ñoom mer bu futu lañ def, ndax ñoom dañoo jàpp ni enquête bi dara baaxu ci, dañ ko bâclé.
Nan ngay ñëwee ci dëkk bi yëpp jàpp ko, motul 10 fan nga jàpp ñëpp ne ñii ñoom ñeñ dañ koo def, te amu ci kenn koo fekk mu yor loo xam ne dañ koy tere, amu ci kenn koo xam ne nee na ne lii man maa ko def, amul kenn ci koo xam ne dañoo daj ak moom ci àll mu yor luñ koy tere. Lu tax ñu mën koo jàpp? Donc looloo tax ñu ne li tax ñu patam patami mbir mi, ñëw jàpp dëkk bi yëpp, même pas une semaine ñu jàpp leen defee rek, loolu am lu nekk ci biir.
Ñoom nag ñi interpellé ki nga xamante ne mooy ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome.
Ñu interpellé ministre de l'Intérieur, ñun ay citoyens lañu.
En tout cas, ak li ci mënta am, ñoom askan Kakomba ñi ne jël nañ ay avocats yi nga xamante ne ñooy plaidel yii la juróom ñeenti nit yi nga xamante ne ñoo ngi tëdd jamono ji ca maison d'arrêt et de correction bu Mbour.
Mu di lu xewee sa Sindian Konkoma village ba noonee la tuddee. Askan wa nee nañ dañu bâclé dossier bi de ba sabab ñu teg loxo juróom-ñeenti ñi. El Hadj.
Xëy na askan bi ay enquêteur lañ, xëy na ñoom ay enquêteur lañ.
Mbaadu ay Colombo.
Dossier bi maam, moi je pense fi enquête bi toll, bu ma leen doon xelal, damay wax ñoom ñu collaborer ak waa gendarmerie pour ñu mën a teg loxo yeneen juróom-benn samba boy yi daw ba noppi.
Yi daw ñu leen di wër.
Wala ñu foog ni ay samba boy lañu. Parce que enquête bu dara amee, mënoo ñëw jàpp kenn parce que amoo directement preuve ci moom. Soupçon la, enquête la ñu wax. Da ngay téye di continuer di chercher, loolu mooy yoon. Jàppoon nañu 41 premier jour ba, 41, bàyyi nañu ci ñoom 32, retenir ci ñoom juróom-ñeent, di seet juróom-benn. Loolu enquête la wala du enquête? Gis nga localité bu ñu bëggee kaaraange, du question yet bi dafa dal ci sama kaw. Même bu dee sa doom, même bu dee sa jarbaat, même bu dee sa rakk boo bokkal ndey ak baay, bu ñu ko cité ci loo xam ne affaire vol la, da ngay bàyyi yoon def liggéeyam, mu ne enquête am ba mu leer. Bu leeree, bu setee, gàcce ngalaama. Bu fekkee setul, nga xam ni moom moo dëng. Gis nga doom wala jarbaat, kenn du ko cautionner ak jubadi. Gendarme yi nekk foofu, man xawma leen, mais du ñu ay dof. Mais gendarme yi yabuñu waa dëkk ba. Ñaata dëkk moo nekk Diass, moo nekk Sindia ak li ko wër? Man sama village ci Sindia la bokk, ay jeunes ñu ngi fa. Yeneen village ci Sindia la bokk, ay jeunes ñu ngi fa. Sindia ci boppam ay jeunes ñu ngi fa. Mais lan moo tax ñu am preuve, am piste bu ñu topp ba dem ci dëkk boobu? Man bokk naa ci njëkk a dénoncé descente bi gendarme yi def foofu noonu. Mais gendarme yi dañu am information. Boo remonté information yi, xool ni ñu ko defee ak ni ñu leen jàppee, da ngay xam ni yabuñu leen pour dem jàpp leen, parce que dëkk ya fa nekk bari na. Enquête bi fi mu toll, man bu ma leen doon conseiller waa dëkk boobu noonu, léegi naa sax ci sama analyse neen daañu ma yónnee sommation interpellative. Maa ngi xaar boobu les sommation interpellative. Merci, j'assume mes propos. Gendarme yi yabuñu waa dëkk boobu pour dem.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Mbokk internautes yi, dal leen nag jàmm. Cadre unitaire de l'islam du Sénégal waroon dem daal di nag rencontrer le président de la République Macky Sall, daal di nag waxtaanee ak moom charte bi nga xamante ni moom la ñu bëgg daal di nag jël comme ku nekk ci langue politique nga daal di nag jël engagement respecter charte de non violence boobule. Tey jii nag ci matinale bu Sen TV, ki nga xamante ni nag moom mooy Mamadou Mansour Diop ak ki nga xam ne mooy Birahim Touré daal ci nag.
Indi jàngat bu yaatu. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni nag moom mooy Birahim Touré, moom la mu xamle mooy ne rek charte bi ngir nag mu mën a daal di nag indi solution ak satisfaction ci nag jàmm ji réew mi am jàmm, faaw nag ñu daal di nag bañ cee demeek naa féq wala boog ñu ci bañ a demeek parparloo ak ut fu ñuy farak ak ut ñu ñuy wax dëgg ak ñu ñuy bàyyi. Faaw ñu yemale ñëpp. Ki nga xamante ne mooy Mamadou Mansour Diop, moom nag ci ni ñu ko daal di nag xamee, saay su nekk ay analyse mi daal di nag def, ñu bëri jàpp ne day dal état bi saay su nekk. Waaye nag moom Mansour Diop, li mu ci daal di nag jublu bokk na si wax ne boobu les chartes de non violence nag il faut que ñu daal di nag tënku ci, rawatina nag ne ñu ñoom ñi nga xam ñoom ñooy waa cadre unitaire de l'islam, ñu daal di xamal président de la République Macky Sall ne carrément bu jàmm amee rek moom moo koy daal di initier, bu nag safaan wa amee itam ci moom lay daal di nag jóge ko. Lu ni mel la daal di nag xamle moom Mamadou Mansour Diop, ne nag bu ñu daal di demee nag foofee ca palais de la République, la gënoon a métti mooy daal di nag demoon daje ji ak ki nga xam ne mooy njiital coalition Benno Bokk Yaakaar di président de la République, chef de l'État, son excellence Macky Sall. Waaye nag bu ñu xasee ba dem, daanaka nag am na un pas en avant boo xam ne def nañu ko, dinañ leen mën a indil njeexite yoo xamante ne yu gën lay doon. Waaye nag bu ñu fa demee, la leen tax a jóg nañ ko daal di nag wax. Waaye nag la nga xam ne mooy réserve ak nag crainte yi nga xam ne opposition moom la ñu daal di nag am, ñoom waa charte, ñoom waa cadre bi, faaw ñu daal di koy nag eggee pouvoir bi, xam leen ne carrément li nga xamante ni moo nekk ci seen bopp tey jii nii ak li nekk ci réew mi ci ay crainte ak ngir apaisement mën a am, yéen a ko mën a daal di indi. Rawatina nag kooku nga xam ne moom mooy jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, moom si boppam moo war a daal di nag jiitu. Liñ koy daal di waxee moom Mansour Diop ne Macky Sall daanaka dafa war a tëddee ni aawo, daal di tëddee nag njaaxaanaay, uuf parti yëpp. Te nag ñoom ñi nga xam ne ñoo daal di lànk nag ne du ñu signé boobu la charte nag, daanaka lenn kese moom moo leen daal di nag tënk, mooy ne dañuy bañ dugg si signé ba pare jël engagement devant toute l'opinion nationale et internationale, ba noppi ñuy xëyaat un bon jour di dégg ñu naan parti ak ay mbir par là. Loolee nag la ki nga xamante ni moom mooy nag ki nga xamante ni nag moom mooy Mansour Diop daal di xam ni ki tey ci matinal bi nga xamante ni moo am ca Sen TV, moom ak Birahim Touré, daanaka nag encouragé li nga xam ne mooy pas bi nga xamante ni waa CUDIS def nañ ko. Waaye nag di leen ñaax nag ci ne la leen yóbbu ci palais, bu leen dara fëqatal, bu leen lenn daal leen di fëqatal, bu mu nekk audience bañ leen accordé wala boog leneen luñ leen yoxoso wala luñ leen bokkal, bu mu tax ba ñu daal di nag wàcc.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.